Sera ñu lay ziar.
Di sant bu baax a baax.
Waaw, bàyyi ma teel la, bàyyi ma teel la. Waaw, ñu gis tey nga ñëw ci lamb ji rek, ñu bëggoon a xam rek taxawaay bi lan la.
Kaye Production dafa def lu rëy, am benn drapeau boo xam ne ñetti combat tuddee ma benn bi. Moo waral ma ñëw ànd ak sama délégation ñëw honorer sa présence ci tey.
Ndax man ñoo xam délégation bi ñan nga ci àndal?
Délégation baa ngi ànd ak sa futur maire de Kër Moussa ak Moussa Ciss mi nga xam ne mooy tête de promotion toute la grande coalition de Gëm Sa Bopp. Ñoom la àndal, góor ak jigéen, ñoom la àndal tey ñu ñëpp ñëw ci.
Initiative bi ñu am ñoom ba tax.
Waaw, dañ ci am mbégte ndaxte àdduna Sénégal kilifa diine yëpp ñu ngi doon woote ndax xale yi tey jii seeloon nañ ne pacte de non violence bi nga xam ne moom la mag ñi doon ñaan ni élection yi nañ ko doxal ci jàmm. Kon ñoom bëgg nañu Kër Moussa gi ñu bokk, élection yi fi nekk ñu doxal ko ci jàmm, te ñun bu ñu ci wooyee ñu wuyu leen ndax ñun jàmm la ñu xam.
Te la ngay wax jeunesse bi?
Di leen wax ñu mobiliser, am fulla, xàmmee ndax dañu am ci lu ñu jublu muy élection locale, war a dénkaane suñu gox pour 5 at encore. Ñaari groupe di ko xëccoo, ñi fi nekkoon ak ñi fi nekkagul. Ñu war a boo a xool ñi fi nekk li leen di proposé, ñi li leen bëgg a def. Ñi fi nekkoon ñun jàpp nañ li ñu waroon def defuñu ko ndax doyul, ndax dañu war a ràññee ñoom li ñu war def ak li leen defal, ndax ñaar action la. Dafa am loo xam ñoom la war ñu war ko def ak loo xam ne état bi la war. État bi gàcce ngalaam, li ko war mu koy def, dugal na courant. Yaa ngi dégg, état bi li ko war dugal na courant, tabaxal nañu CEM, tabaxal nañu lycée, partenaires yi au développement, tabaxal nañu ay dispensaires, mais la commune bi nga xam ne moo nekk suñu alal, moom li mu war def moo des. Moo tax nit ñi takku jóg ngir indi changement boo xamee ne ñun fiy teg dañ fiy teg doxal nit ñi loo xam ne mooy seen i soxla.
Te li ngay wax sa leader?
Li ma sax sama leader mooy mu sukkandiku ci programme bi mu tàllal askan bi, ndax programme bi c'est mooy programme de la rupture bi nga xam ne mooy génn Kër Moussa ci suux bi mu suux. Kër Moussa ñoo ko moom, ñoo ko bokk, kon ñun war ñoo seetaan Kër Moussa di suux ci nii, ndax Kër Moussa ñëpp lañ soxla, mais bëgguñu Kër Moussa ñenn. Waaw, jërëjëf, merci beaucoup, merci beaucoup.
Salaamaaleykum sang bi.
Waaleykum salaam.
Nga présenté wu, wax yaay kan pour ñu lay seetaan à travers Kër Moussa Info.
Waaw, maa ngi Moussa Ciss, dëkk Sagnafil, ànd ak sama leader Ndiassé Kairé ci la grande coalition Gëm Sa Bopp, ñëw assister lamb ji nga xamante ne dañu si invité.
Bu ñu waxee lamb ni sport, tey la ngay wax jeunesse Kër Moussa, parce que vraiment intéressé na leen ba tey ñu organiser lii ba invité leen ci.
Waaw, may rafetlu lamb ji, di si am mbégte, di remercier jeunesse Kër Moussa, di leen wax ne aussi le candidat de la rupture, le professeur Ndiassé Kairé, dëkk Kër Moussa, di candidat en même temps, bëgg toute la jeunesse am programme boo xamante ne ñu tënk ko surtout pour la jeunesse, ak programme bu yaatu si activité yu mel nii. Ñu ñaan toute la jeunesse de Kër Moussa ñu mobiliser wu derrière le candidat bi nga xamante ne am na un programme de développement boo xamante ne dañ bëgg au jour du 23 janvier, incha Allah, bu ñu gagné la commune de Kër Moussa, ñu mën a tëral suñu programme pour que jeunesse bi gis ci boppam.
Macha Allah, merci. Voilà. Président, ñu lay ziar.
Waaw, ñu ngi dolli ziar bu baax.
Ñu bëggoon a xam rek tey initiative bi ngeen am ba ñu tuddee leen làmb ji, ngeen def forte délégation ñëw tey pour jàppale seen jeunesse.
D'abord maa ngi présenté wu, man la professeur Ndiassé Kairé, nekk le candidat de la coalition Gëm Sa Bopp, le candidat de la rupture, candidat bi nga xamante ni moom lañ yaakaar ci changement pour le développement de la commune de Kër Moussa. Bon, di commencer di remercier tamit ki nga xamante ni moom la ñu accompagner, mooy suñu doyen, suñu père grand Modou Fall. Vraiment bis tamit bon du tuuti, borom lay tollool. Lii wala aussi jeunesse Kër Moussa bàyyi na ko xel, jeunesse commune bàyyi na ko xel. Bon, yàgg na liggéey ci jeunesse bi, c'est pas la première fois mu def ko. Donc ànd ak moom aussi di ko accompagner, mu bokk ànd ak ñun te bokk ci liggéey bi, vraiment di ko remercier, nga xam ne bis bi mérité na ko quoi.
Waaw, dañu gis ni jeunesse ak sport. Waaw, te je crois bien que ni seen programme mu ngi ci.
Waaw, boo gisee ñu am suñu programme, bon, programme sax bokk na li ëpp solo mooy suñu coalition bi nii, parce que bañ koy tax bañ jóg tamit, on a des défis. Défis yi nga xamante ni moom lañ bëgg a relever, c'est pour le développement de la commune. Te ku bëgg a développer commune nag, bëgg a nekk candidat boo xamante ni tamit askan wi wala la mën a yaakaar ba jox la sa kàddu, Da ngaa war a teg programme, mais programme bi ñu tawee, c'est un programme boo xamante ni jàpp na ni moo war a suqali la commune de Kër Moussa. Programme bi nag yaatu na lool tamit, dafa ëndu lépp loo xamante ni waroon na am ci commune bi, waru fee am, bokk na ci, muy santé bi, muy culture bi, muy éducation bi, muy emploi des jeunes, accompagnement des femmes, lépp mu ngi ci. Mais nag particulièrement, comme tey dañoo nekk ci wàllu domaine sport, comme ci làmb lañ nekk tamit, sport dafa yaatu au niveau de Kër Moussa. Kër Moussa dafa bari ay sportif, dafa am tradition sport. Kër Moussa am na ay footballeur, Kër Moussa am na ay basketteur, Kër Moussa am na ay arts martiaux. Mais aussi bu ñu fàtte ni aussi Kër Moussa dëkku làmb la, Kër Moussa tamit dafa am làmb. Di remercier ñi nga xamante ni ñooy KM Production ci initiative bi nga xam ne def nañ ko. Ils se sont organisés. Li ci des mooy jàppale leen te suñu programme au niveau de la grande coalition Gëm Sa Bopp, au niveau benn rubrique bu ñuy waxante ni jeunesse, sport et culture, làmb ji daf fi am solo bu mat sëkk. Te niñ ci jàppale làmb ji mooy, bon, comme tamit organisation am na fi, structure am na fi, buñ leen di jàppale ci organisation boobu lañ koy jàppale. Moom nañu mbëri yoo xamante am nañu talent, mais ils ont besoin d'être accompagnés, ils ont besoin d'être fortifiés ba nga xamante ni dinañ mën a prétendre être roi des arènes. Te am na fii Kër Moussa. Te incha Allah suñu programme nañ leen jàppale en terme d'équipement, en terme de moyens, en terme d'accompagnement, ba nga xamante ni lamb Kër Moussa dina suqaliku ba jouer les rôles au niveau de l'arène nationale du Sénégal quoi.
Waaw, ñu lay sant leen.
Ouais, merci beaucoup. Jërë ngeen jëf waay.
Ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk suñu gox bi liggéey. Yal na Yàlla dolli jàmm.
Dañoo bëgg tuuti délégation Modou Fall àndal. Modou Fall mu ngi ànd ak.
Waaw.
Ndiassé candidat
Ndeysaan Papa Dieng.
Modou Fall mu ngi ànd ak. Moussa Ciss. Alelo Cheikh Diagne, Jabel Diagne, Ndeye Diop.
John Sina dafa bëgg a jeexal combat bi. Waaw, ñu ngi bëre. Ah, ñaari xale yaa ngi bëre, ñaari xale yaa ngi bëre. John Sina ak ki nga xamante ni mooy Double Feuille. John Sina moo ngemboo ngemb lu bula li, Double Feuille moo ngemboo ngemb lu jaune li am lu ñuul li. Waaw, yaakaar naa John Sina dafa bëgg a jaar ci flanc yi. Waaw, John Sina dafa bëgg a jeexal combat bi. Fass Bécaye ñu ngi bëre. Waaw, ñu ngi bëre ñoom ñaar. Combat bi yàgg na, metti na. Waaw, xale bi nga xamante ni mooy John Sina dafa bëri jom. Waaw, John Sina jàpp na ñaari ngemb. John Sina am na ñaari ngemb. Ki nga xamante ni mooy Double Feuille, benn loxo la jàpp, beneen loxo bi mu jaarale ko ci pokkutaanu John Sina. Waaye John Sina ñaari loxom yëpp mu ngi ci ngembul Double Feuille. John Sina bët na ko, John Sina ngi koy bët, John Sina ngi koy kal, John Sina da koo bëgg a kal. Waaw, xale bi nga xamante ni mooy John Sina mu ngi bëre, xale bi mu ngi bëre bëre bu rëy. Waaw, ñu ngi bëre. Waaw, John Sina ngi bëre. Roofoo nag ki nga xamante ni mooy Double Feuille. Combat bi yàgg na, metti na. Waaw, arbitre sifflé na. Waaw, arbitre, combat bi metti na. Ñoo ngi bëre. Waaw, roofoo nañ. Ñaari mbër yi ñoo ngi ci biir géew bi. Waaw, ñu ngi bëre. Waaw, John Sina daf ko bëgg a tibb, mais Double Feuille dafa bañ. Waaw, ñoom ñaar. John Sina fàq na ko, John Sina fàq na ko. Waaw, jugaat nañu. John Sina fàq na ko, mu rëpp jugaat. Waaw, Double Feuille daf ko bàyyi combat bi. Waaw, Double Feuille daf ko bàyyi combat bi. Moo ëpp masse musculaire. Gagné na ki nga xamante ni mooy Double Feuille. Waaw, John Sina.
Décision arbitre la.
Waaw, combat bi jeex. Ki nga xamante ni mooy Double Feuille.
Waaw.
Combat bi yàgg na, metti na. Mu bàyyi laak li nga xamante ni mooy combat bi, bàyyi laak bëre bi. Nga bëree ba Yàlla dogal nga am victoire ci li nga xamante ni mooy décision arbitrage. Mu ëpp
Gis nga rek, chaque jour ñu ngi carrière di tërën, xam nga contact yi mooy loolu. Gars yi rek laa am man. Ñii laa sant si combat bi, ndax xoolal temps bi lim diiree nii ma zéro ko. Contact la mais du leneen.
Gis nañ combat bi yàgg, lan moo waral combat bi yàgg?
Non, sawaay dafa diis, poids lourd la, dafa jàpp taxaw bëréwul. Boo xoolee combat bi ni mu demee yëpp, man maa doon def kale, maa doon bëtt DC bëtt may see bëtt mu daw bal ma loxoom. Après damay bale loxoom suuf rek, man damay daw génnaat.
Kan ngay
Parce que sama gars yi li ma digal, bul nangu mu féete la kaw nga nekk suufam.
Waaw, kan ngay gërëm ci combat bi ginnaaw Yàlla may na la ndam?
Ginnaaw ma sant Yàlla, di sant sama ñaari waajur, maanaam ñoom Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ban fekk samay njëriñ. Di sant gars yi laa am man ñii.
Lan nga wax ci KM Info, li nga xamante ni mooy site bi nga xamante ni moo lay seetaan en direct, lay ki nga xamante ni mooy lay di sunu réalisateur, nekk di sunu caméra, nekk sunu ginnaaw?
Maa ngi koy sant di ko gërëm, xam nga, di sant waa KM Production yëpp, xam nga, di sant sama gars yi, ay Yaroo Baax, champion bu mag, combat bi mu jëm, ay caat Yaroo Baax, combat bi mu jëm, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko si ndam.
Ndax soxla nga beneen combat am da ngay xaar ba noppi? Mooy John Sina, drapeau bi nga xamante ni moom la ko tuddee.